Chers amis internautes bu Sunu People TV, ñu ngi leen di waat ziare bu baax, di leen nuyu. Ba léegi ñoo ngi ci Darou Marnane, génn guñ fi, waaye nag bi moom exceptionnel la, ñu ñëw fekk fi sunu sëriñ, sunu baay, Sëriñ Mbacke Abdourahmane, moom maam Thierno Birahim, di xalifa dëkk bi Darou Marnane. Ñu fas yéene koo jox kàddu gi, mu rotal ñu ay kàddu yoo xam ne buñ ko dégloo dinañ ci jëriñu. Mu wax ñu taarixu dëkk, buñ ci mënee ab tënk rek, wax ñu fi ay njëriñ yu baree bari rek yoo xam ne mën nañ saa jëriñu. Te dégg naa it ku waroon ak Serigne Saliou la, buñ ci mënee baaxee it sa diggante ak Serigne Saliou, ko defee ndaw ñu mën see jëriñu ak mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la tatagal. Jërëjëf.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadim suñu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Seex Sëriñ Muntaxa Basiru mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal Sëriñ Bass Anta Ñaŋ mi nga xam ne moom nekkal xalifa borom Daaru Muxti, mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal ku baax kii, ku tedd kii nga xam ne moom lañ jàkkaarloo, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, ñu gën kaa xam ci Sëriñ Mbàkke moom Soxna Daba Sarr. Ñi ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba naal yi nga xam ne dakaa naal ni mu ko bëggee ñëpp, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa defal ci barke bi xasida yi te ñu ko ànd kaak moom. Di ñaanal képp koo xam ne waa kër Sëriñ Abdourahmane la ak borom Daaru Muxti ak képp kulli ab julli rek, ñoo lay ñaanal tawfeexu borom Tuubaa. Kon kii ngeen jàkkaarloo mooy Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, ñu am ay kàddu yoo xam ne dañ kaa bëgg a jàllale ngir jëmi borom Tuubaa ci ndigalam. Kon mbokk yi, na ngeen xam ne ñoo ngi bàyyi ko fii nga xam ne fii ñu nekk tey, barab bi mooy Daaru Marnaan. Daaru Marnaan nag, buñ ko waxee, xam nañ ne moom mën nañoo wax ne mooy fondation Touba gépp, mooy fondation yoonu Murit, ndax ku tedd ki moom fii nga xam ne mooy Daaru Marnaan yàgg na fi lool. Waaye nag wax nañ ne maanaam am na fi 6 weer yoo xam ne yu tegal ci ay fan yoo xam ne nekk na feek maamu ku baax kii ñu jàkkaarloo muy Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, yoo xam ne borom daaru mooy liqaam, Sëriñ Touba mooy jiite. Kon loolu tim mooy jeexit yi nga xam ne moom lañ ci gën a mën a wax. Waaye tim nañ bàyyi xel ne bu ku baax ki demee ci géej gi ba jaar Daaru Salaam ci maam Cheikh Anta Mbàkke, ba mu jógee Daaru Salaam ñëw Daaru Alimul Xabir muy ndaam. Waaye tim nañ xam ne boobu borom daaru moom njaboot ak Serigne Touba gépp ñi toog fii di ko xaar. Bi fi ñëwee nag, mag ñu bari fekk nañ ko fi ci barab bi, muy barab boo xam ne barab bu sell la, boo xam ne barab ab jaamu Yàlla la. Lu bari loo xam ne def na ko ci yoonu murit, ci barab bii la ko defee. Kii nga xam ne moom lañ jàkkaarloog tim muy Serigne Mbacke Abdourahmane, moom tim Yàlla daa dogal magam ju baax ja muy Serigne Modou Mbacke, ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram. Bi mu fi bàyyi ko 2001 la Yàlla dogal mu toog xalifa Serigne Abdourahmane, ñu ñaan mu yàgg fi lool te wér, ba naal yim naal mu eggale ko nam ko bëggee ci barkeb xasida yi. Waaye bi mu fi nekkee nag, kër gii nga xam ne moom lañ nekk, nga xam ne fi lañ ko fekk, mooy kër ñu gën kaa xam ci kër Serigne Abdourahmane. Kër gii nag nañ xam ne kër gu yéeme la ci yoonu murit, ndax kooku ñuy wax Serigne Fallou, nga xam ne ku ne xam ne Serigne Fallou maanaam ku yaatu la ci yoonu murit, waaye ñëw na fi ba tàyyi comme nii ngeen ñëwee tey fekk fi Serigne Abdourahmane. Serigne Basiru moom Serigne Touba tim, muy bàyyi wàjjuru Serigne Mountakha mi toogal Serigne Touba xalifa, moom tim ñëw na fi fii ci kër gi. Ku baax kii nga xam ne Yàlla daa dogal ngeen fekk si muy Serigne Mbacke Abdourahmane, Serigne Mourtala mi nga xam ne moom Serigne Touba, caadab Serigne Touba, moom tim fekk na ko fii ci barab bi. Serigne Abbas mi fi toogaloon xalifa Serigne borom Daaru Moti, ñu ñaan Yàlla yokk ay leeram. Serigne Abbas tim Yàlla dogal na moom tim ñëw na fii bi mu toogee xalifa borom Daaru Moti seet si ku baax kii. Nañ bàyyi xel ne fii fu am jeexit la ci yoonu murit, waaye nañ xam ne jëmm jiiti maanaam ku taxaw ci yoonu murit la, ndax dafa am jëmm joo xam ne ba àddunay tukki kenn du ko fàtte, muy Serigne Saliou, ndax moom lañ bëgg a tëjee. Waaye nañ bàyyi xel ne Serigne Saliou moomu de maanaam ku ko bàyyi woon xel la, ku ko fonkoon la. Loolu nag ñu bari ñi koy dégg, waaye jeexit ji lañ war a xam, ndax da ngay dégg nit ñuy wax ak a baax ak a baax, waaye la waral baax ga dañ kaa war a xam. Nañ xam ne sëriñ bi ci ay tegginam yu kowee ak yu rëy ci la ko Serigne Saliou jàppe woon. Na man barki démb rek maa ngi waxtaan menn mag, mu ne ma: Aliou de, loo mën di dégg ak loo mën di xam, na nga xam ne Serigne Mbacke Abdourahmane dëgg-dëgg ji ko Serigne Saliou jàppee mooy ay teggin ak worma. Kon nag loolu mooy li nga xam ne ki fi toogal Serigne Touba bu demee ba taamu la si jëmmam, jox la cër boo xam ne ñim ko jox bariwut, ba sexaw gii nga xam ne tey Serigne Touba fi la gisee leer ak Touba ba mën a dem Touba, sexaw googu gannaaw Yàlla ci jëmmam ji la nekk tey, defar na fa jumaa. Li ñu tëjee nag mooy ne defar na fi mbaar moo xam ne dangaa def te Yàlla rek tax. Mbaar bi defu ko pour kenn, dangaa def muy mbaaram Yàlla.
Ndax néegab Yàlla la ko def ci jamono yi, ndax jumaa jooju ma leen doon njëkk a wax ci njëkkante gi, dina wax ne juróom benn weer ku baax ki am na ak yu tegal ba jumaa ji nag sëriñ bi mi ko war a yeesalaat ci ndigal Sëriñ Muntaxa ak Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ. La tax mu koy def nag, day xam ne Sëriñ Tuubaa tayam ju ne daa gàcceel démbam. Ku ko defal loo man, mu defal loo mënut, nga defal ko loo mënut, mu fay lu la jomb. Moo tax sëriñ bi, bi mu defaree mbaar mi ba noppi, mu ne daa bëgg ñu indi bagage yi, indi ko ci mbaar mi, ci ñu defaraat jumaa ji, yeesalaat ba mu gën a méngoog jamono. Kon dim loolu ñoo ngi wax ne képp ku ab murid di jullit, ñii ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu eggale ko ci jàmm, eggale ko ci sawgawam, te mu sedd guyu, te mu ànd ak moom ba ni mu ko bëggee népp mu amee ko ko ci barkeb xasida yi. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax, di wax ne maanaam lii mu doon kaddu yi ñu doon yëkkati ci ndigalal Sëriñ Mbàkke Abdourahmane lañ ko doon yëkkatee, waaye ci ndigalal njabootu Sëriñ Abdourahmane gépp. Kon ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan tawfeexu Borom Tuubaa gàttandu ñu ci liggéey bii nga xam ne moom lañ liggéeyal Borom Tuubaa. Li ñu tëjee nag mooy ne ki ñu am kenn, ki ñu am koo am war ngaa sant bu baax a baax, muy Seexul Xadiim. Bisu tey bii kenn ku ci ne kuy ab murid wala di ab jullit war ngaa mën a amaat jeexit sa jëmm ci Sëriñ Tuubaa. Ndax bisab tayam bii dafa nekkoon 17 jours yi war a dugg 18 jours. Bisu tay bii doon na waajal ay métit ak i coono ak i naqar yoo xam ne dangaa def bànneex ndigalal Yàlla la. Waaye nag Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala nee na bi ma jullee fajar ba ne gam-gam la ma Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma fëgg ne ma: Ahmadou Bamba, sa liggéey man na, man ngaa waaj xam ne da ngay génn. Moo nee na tubaab bi ki ko doon garder sax, bi mu gisee sëriñ bi ñu koy génneel bagage yi, nee na dafa ree ba xàqataay ne ku amagul menn màndarga di wax ne daa war a génn, loolu gën a yéeme. Koo xam ne ñun suñ bis bii tey bisab jeexal la si yoonu murit, waaye bisab jeex li jullit yëpp, ndax ba mu jógee ci géej gi ku ne def na ko dara wala métit bu ne am na ko, waaye dana irham jami alwara, jéggal naa mboolem mbindeef ba bàyyi ma yi Sëriñ Tuubaa da leen jéggal. Kon ku yaakaar Sëriñ Tuubaa war ngaa sellalaat sa xol, góorgóorluwaat bu baax a baax. Waaye sëriñ bi nee na, Sëriñ Mbàkke nee na mi soññaat boppam, di leen soññ bu baax a baax ci ak jaamu Yàlla ak ci ak taalibe. Nee na jaamu Yàlla ci ak taalibe de Sëriñ Tuubaa moom rek ci la nekkoon. Waaye nag borom dëkk bi muy Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, képp kuy leer ak Sëriñ Tuubaa ñëw nga fi fekk si fa. Waaye la tax nga fekk ak cër ba nga ko jox moo jaamu Yàlla rek ak nekk ci ndigale Yàlla sunna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rek la nekke woon. Daanañ wax ne Sëriñ Abdourahmane sax daana xuus ci ndox mi di dem ci jàkk ji ma leen doon njëkk a wax. Am mag mu ne ka: Mbàkke, yow taw bi mën nga yem sa kër, am na ñu mën a jullee foofu nga yem ci kër. Sëriñ bi fottasu ko ne leen xuus ci ndox mi moo gën xuus ci sawara bi. Kon kooku ab jaamukat Yàlla la woon. Kon moom nañ xam ne borom dëkk bii ñu fekk si muy Sëriñ Mbàkke, loolu mooy jeexitu magam yooyu, waajuram yooyu ak magam ji wax muy Sëriñ Moodu Mbàkke. Moom di mu nekk fi di jeexit boobu, képp ku nekk si yoonu murit, buñ ko tuddee Sëriñ Mbàkke Abdourahmane, dana ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag ay teggin la ak tege ci aw yoon woo xam ne boolewu ko ak lenn. Kon nag lii muy seen télé bi nga xam ne da ngeen a ñëw tey fii, na ngeen xam ne ñëw ngeen fu mat a ñëw, ñëw ngeen ci ku mat a ñëw, dox ngeen jéego yoo xam ne na ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa bég na si, borom daara bég na si, Sëriñ Abdourahmane bég na si, ak képp ku nekk sant Mbàkke. Kii de maa ngi leen di leeral ne képp ku dem ci moom ndam rek nga fay jëlee, ndax moom nanga maamam bàyyi woon ak waajuram ya amul wenn doxin wu mu si soppi. Ci biir wax ji wax naa ne leen xëccut ab télé, xëccut ab rajo, moom mii ci li ay waajuram bàyyi woon. Waaye nag ku sàkku ci jëmmam ji ay ñaan, dan la ko may ngir jëmmi Borom Tuubaa. Kon Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool Mbàkke, waaye loolu ñoo ngi lay ñaanal télé bii mu bokk ci télé yi nga xam ne ñëpp dañ koy dégg Mbàkke, ndax gëm nañ ne loo si ñaan rek Sëriñ Tuubaa dana ko def. Te bu déwénee ak jàmm, incha Allahu rabbi, yal na gën a yaatu Mbàkke, fekk la fi, fekk ñu fi ba ñëwaat fii sa kanam ci barke xasida yi. Yal nañ di day wax de waale si na daamoo fi xidmati wax maaraamoo. Jërëjëf, tàllale loxo yi kon.